Fee bii moom bu laal.
Bi moom Waaw.
Ah.
Pour techniciens yi ban koo teg rek.
Ma ne.
Waaw.
Na ko techniciens yi teg, auditeurs yi déglu.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Auditeurs yi déglu.
Waaw.
Ñu xool.
Damay ragal nga dagg ko de.
Du ma ko dagg, buy dagg bu mu soxlaa dagg tam ñu dagg ko, nañ ko teg rek ñu xool.
Ah.
Waaw, nañ ko teg waaw.
Ah waaw, baax na. Léegi ne bii nii.
Nañ dem prison ba pare.
Ndaw si jëkkëram dafa nekk prison.
Ay affaire yu jëkkër ak jabar daf la neex nag yow ni ma lay gis.
Waaw, mais mooy àdduna.
Ci loolu rek lay yëngu.
Mais loolu mooy àdduna.
Ci loolu rek lay yëngu.
Ah.
Jëkkër ak jabar.
Ah.
Mooy àdduna.
Dëgg la.
Ci problème yi xew yëpp ci àdduna bi, ci biir kër yi lay génne dem ci mbedd mi.
Dëgg la.
Ci jëkkër ak jabar lay départ. Waaw.
Départ ci kër gi.
Waaw.
Soog a dem ci mbedd.
Jëkkër ak jabar yi su normalul, doom yi du normal. Ñuy génn ci mbedd mi def tojange yi. Ku jigéen ki li yaayam comporté woo ci kër sëy ba, loolu lay jàng. Ku góor ki la même chose. Ñu génn, moo waral li ñuy dund nii nii. Waaw, foofu mooy point de départ.
Foofu mooy point de départ bi daal.
Voilà.
Maanaam la cellule familiale.
Voilà, c'est ça.
Loolu la ñuy jàng école, ñu naan la cellule familiale.
Familiale.
Waaw.
Kii borom këram dafa nekk kaso. Ñu tëj ko 15 ans.
D'accord.
Mu ni mënatul continuer sëy bi.
Ah.
Dafa bëgg a tas.
Lu tax?
Bëggul tooñ Yàlla, bëggu cee def na ko su dul noonu. Te moom 30 ans la am, soo ci yokkee 15 ans, day bari.
Dina am 45 ans. Bu jëkkër ji génn dina am 45 ans.
45 ans. 45 ans.
Bu amee remise de peine entre temps.
Te mi ngeeg njabootam. Moo yor njaboot gi te mënatul. Mënatul, maanaam amul ay moyens pour dundal njaboot gi.
Dëgg la.
Amul ay moyens pour xale yi jàng. Donc moom elle a été honnête, mënoon na nekk di def naka su dul noonu te bañ ko wax. Waaye daal ñu déglu parce que guddul.
Auditeurs yi ñooy analyser.
Salaamaaleykum tonton Ndoye Bane, li may dund mooy sama jëkkër dafa nekk prison, ñu tëj ko 15 ans, te mënuma ko xaar 15 ans ndax maa ngi am 30 ans, te su ma ko xaaree 15 ans man duma damay màgget, te man dama sonn seen kër, am naa seen kër 2 ans di muñ, man maa yor sama bopp, yor samay doom, ñu leen dugal école, tabaski man la, korite man la, mënatuma dund loolu, dama bëgg génn ci kër ga dem uti liggéey, yor samay doom. Bu loolu weesoo samay goro sonal ma ak samay njëkke, mënuma am jàmm, mënuma am salaam, maa ngi sonn. Sama jëkkër nag boo gisee ñu tëj ko, affaire drogue la woon, magam moo demoon géej jëli ji drogue, paan ci biir géej gi, mu fekk ma tëdd ak moom di nelaw, mu yee ko ne ko dama bëgg nga ñëw jël si ma ci biir géej gi ndax dama paan. Kooku insisté na trois fois, mu doog a dem jël gaal, jënd essence, dem jëli ko ci biir géej gi. Biñ leen jëlee ñu dàq ji leen, jàpp leen. Biñ leen jàppee moom mu daw, ñu raw, ñu jàpp kenn ci biir géej gi yóbbu ko police, ñu def leen mandat d'arrêt, ñu di ko wër di ko wër di ko wër ba jàpp ko moom ak magam boobu. Magam boobu nag desee dina ci biir prison bi, moom moo des ci biir prison bi te dañ ko tëj, moom moo des ci biir prison bi te dañ ko tëj 15 ans, te 15 ans dafa métti lool Ndoye Bane. Instant bi sunu kër laa dem ñibbi, kër googu ma ñibbi sama papa jiitle moo fa nekk ak samay yaay ak samay rakk, mënuma faa toog. Yaa ngi dégg, fii ma nekk tamit sama kër papa mënuma fee nekk ndax sama papa dafa am beneen jabar, te maa ngi sonn lool man ak sama doom bu ndaw bu am 7 ans ba léegi dugalaguma ko école ndax aw ma kër gu ma nekk ba mën ko inscrire pour mu jàng, te man dama am ñetti doom, te man famille laa, famille mënul tegu ci kaw famille.
Mais.
Waaw.
Day na waar xanaa auditeurs yi rek.
Ah.
Conseillé ko.
Waaw, conseillé ko.
Ah, conseillé ko. Sëy nag moom daanaka.
Témoignage, waaw.
Ah, sëy moom yombul.
Yombul de.
Xaar tamit ku nekk kaso tamit yombul.
Yomb, ah, def loo mën.
Waaw.
Soo mënul daal baal. Waaw, bu fa nekk di mën mënlu. Wala ngay def ngir nit ñi. Li ngay def, def ko ngir Yàlla, xool ci sa digganteeg sa borom. Su fekkee mënoo xaar waa ji, jëlee say bagage te dem.
Nga gore.
Su fekkee mën nga koo xaar, nga toog xaar ko, parce que man gis naa ko xaar borom këram 18 ans. Waaw, mu nekkoon ci kaso 18 ans.
Dëgg la.
Ba borom këram di dugg kaso booba doom jëm bàyyi liir la. Ba muy ñibbisi, ba borom këram di ñibbisi, daje na ak doomam te xàmmewu ko.
Dëgg la.
Donc ku ci nekk am nañu ko mën a muñ, am nañu ko mënul muñ. Voilà, affaire bi daal soo mënee muñ nga muñ, soo mënta muñ mooy loolu. Waaw.
Boo mënee muñ nga muñ. Boo mënul muñ nga toog.
Waaw.
Ah, boo mënee nga toog, boo mënut.
Ansar envoyé na message, nee na ne diffusez pas, bul laal.
Mais Alassane.
Na diffusé ba
Alassane mënul toppatoo bureau te bàyyi ñu.
Waaw, Essa Alassane sonal nañu.
Non, na toppatoo bureau te bàyyi ñu. Ah, dañ ko war a teg ñu xool.
Ah, doy na waar de.
Su jaree dagg ñu dagg ko ci diggante bi.
Wala ñu déglu ci benn une minute rek.
Ah.
Ah.
Dañ ko war a teg.
Waaw, dañ ko war a teg de.
Dañ ko war a teg.
Waaw.
Xam nga li ñuy def.
Waaw, ñi xam Alassane te am numéro am nañ ko envoyé message.
Fait témoignage bii ñu gis.
Waaw.
Nañ déglu fait témoignage bi.
Yow jàmm nga bëgg de.
Pendant que ñuy déglu fait témoignage bi.
Bi ñu dem déglu
Une minute bi ngay wax, ñu teg ci une minute boobu noonu. Boubacar dem xooli une minute bi, une minute lu mu. Bu dee mat naa jàll, mu jàll. Bu matul jàll itam, ñu def nañ ko tuddee rek.
Ah. Ah.
Bu laal.
Yéen a ngi xalaas de, yéen a wax xalaas.
Ñoo wax xalaas.
Waaw, bee mag moom xalaas maawaaru la.
Boobu noonu.
Waaw, xalaas maawaaru.
C'est que Alassane Samba Diop moo ñu war a wàcc, ay nawleem la ñu.
Man kay ci loos la ma war man. Man moom ci loos la ma war.
Maa ngi ni toog sama bopp bi nii. 8 heures tegal la 57 minutes. Ku mën na nga def, ku mënul na nga bàyyi.
Na nga bàyyi.
Bu la maire yi ne toogal.
Waaw. Waaw.
Nga toog ci sëy bi ba pare di def naka su dul noonu.
Bu la maire yi digal loo xam su doon ñoom la duñ ko def. Gars yi dañ lay muñ loo xam ne su doon ñoom la duñ ko def. Voilà, c'est vrai. Ku fi lu fi nit di lu nit di digal nit na doon loo xam ne su doon yow la noonu loolu ngay def. Waaw, lu yéene nit na nga ko yéene sa bopp d'abord.
Dëgg la.
Su fekkee su doon yow lii ngay def, digal ko li ngay def yow. Te bu ci tricher.
Dëgg la.
Waaye naan nit am na ñu nekk ci biir sëy di dund loo xam ne lu doy waar la.
Dëgg la.
Ay nit ñëw naan la muñal muñal ba nga xëy dee.
Ci biir sëy ba.
Waaw.
Te ñoom bu doon ñoom duñ ko fa muñ.
Su doon ñoom duñ ko fa xaar.
Dëgg la.
Donc moom mooy xool nag.
Mooy Mooy fee bi ma gis, mooy li ma gis léegi ci noo tudd sax
Bul wax loolu. Aliou.
ki ci ginnaaw.
Zablaye Jiji Diop.
Ablaye Diop.
Waaw.
On ko gis muy xool benn su waay ju jàppas benn ndaw di ko dóor rek ci internet bi.
Waaw.
Di dóor ndaw si bu mu tëdd.
Waaw.
Te xam naa ni kooku jabaram la. Mu jàpp ko di ko dóor dóor yu metti yoo xam ni. Dóor yooyu mosuma ko gis ci àdduna ku koy mais di fubal ndaw si.
Mi ngi fi am. Loolu mi ngi am ci dëkk bi.
Te xam nga kooku ko ne toogal ci biir sëy bi.
Waaw.
Ah.
Muñal naan Naan la muñal, naan la muñal, naan la muñal ba nga xëy suba faatu.
Dañuy ñëw xëy suba fekk ndaw si dee de.
Muñ am na, mais dafa am, gis nga, dafa am fu muy yem nag. Gis nga li ngay dund sa biir kër yow yaa ko xam. Li ngay dund sa biir néeg yaa ko xam. Mi ngi mel ni tey ji nga am jabar joo xam ne comme daal yu xat la, ñaan la muñal ko, da ngay xëy suba mu rey la. C'est vrai. Xoolal waa ji jabar ji xëpp dëwlin ju tàng démb, dëwlin ju tàng la ko xëpp.
Lu mu def ba mu xëpp ko dawlin ju tàng?
Mais affaire fiir rek. Su ne man la su ñu jàppee ndaw si dañuy tàngal dëwlin xëpp ko ko.
Ëpp law.
Mais c'est vrai, mo mënoo tey ji ñu tëj ko kaso dara dalul ko, ñu tëj la kaso dara dalu la, yow ci sa àdduna deewoo, mais sa yaram bi yëpp yàqu na, lakk-lakk dafay yéex a wér, et puis kanam gi yëpp yàqu. Ki la ko def ñu jël ko tëj ko ci kaso bi noonu rek, après mu génn ak yaramam dara sikkul ci moom.
Waaw, day na waar.
Dañoo war a tàngal ndox xëpp ko.
Non, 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 garaawul Ndoy, yow tamit.
Ah, mais c'est vrai.
Ndoy garaawul Ndoy, sa jikko militaire boobu ngay bàyyi.
Du di communauté. C'est que nit ki Déedéet, nit ki Nit ki lim la def.
Du jikko militaire de. Jikkoom la moom, du jikko militaire de, bañ naa. Kii di fi wax peine de mort depuis démb.
Peine de mort kay lañ fi war a teg, réew mi neex, loolu rek ay mu normalal dëkk bi.
Lu waay def ñu delloo la ko.
C'est que fii ak yaa ngi Ku
Léegi ko agressé gaañ nit, nuñ koy def? Agressé nit gaañ ko, nuñ koy def?
Ñu agressé ko gaañ ko, suñ ko jàppee, mais ñu dóor la ay jaasi. Suñ ko jàppee ñu ñamal ko jaasi, wan ko li jaasi di saf. Su xamoon li jaasi di saf du ko dóoraat, du ko defaate. C'est que affaire yi dafa yomb trop boobu. Kar do kilifa nga kar ko dóor ko jaasi, après dara du la ci fekk. Ñu koy lijjanti.
Waa Liberté fële nu mu tuddati fit stade Demba Diop nekk. Xëy suba 6 heures du matin ñëpp taxaw ci arrêt bi.
Waaw. Waaw.
Ñaari scooter ñëw.
Waaw.
Jël téléphone yëpp dem.
Waaw.
Génne ay jaasi.
Waaw.
Wër leen ku nekk, ñii ñuy jël seen sac, ñii ñuy jël seen téléphone, ñii jël seen xaalis, ñëpp vidé leen, ñëpp dem.
Mais yow, man maa toog di añ ñaniñ, toog di añ, benn clando wàccee benn pël, xaw ma lu ñu jote. Clando bi dama jékki saa rek dégg oto bi naan crise, clando bee ngi daw, tëjul sax portière bi. Gis nga ci biir yére bi la pël bi génnee jaasi naan nii di dàq ji clando gi. Li xew ci dëkk bi baax na daal.
Ah ba loolu dafa yomb trop boobu. Gars yi li ñuy def dafa yomb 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 goo xam ne dañ lay jàpp, agressé la, blessé la, wala ñu rey la, wala ñu làggal la, te du mujj fenn.
Mais foofu noonu wet stade Demba Diop foofu nu mu tudd?
Fan ci?
Stade Demba Diop noonu.
Du Liberté 2.
Liberté 2, Liberté 1.
Liberté 2.
Waaw.
Liberté 2 ak Liberté 1. Ñooñu daal ci arrêt bi lañ taxaw. Taxaw ñoom ñëpp suba teel di liggéey. Gore ba dee nag. Te parce que nit ñi réew mi dañ la naan waaw da ngay liggéey, góor day liggéey.
Da nga war a liggéey. Ñu taxaw di liggéey. Jigéen ñi yeewu suba teel ñoom it bokk seen sac kolu sedd bi di leen rey ci mbedd mi. Mais ñaari scooter dañ ñëw taxaw.
Ñun dañuy xëy liggéey.
Génnee jaasi.
Dañuy liggéey di.
Xoolal sac bi indil. Téléphone bi indil.
Am.
Kii nii xoolal lépp lañ jël. Lépp lañ jël.
Dem seen yoon.
Dem seen yoon.
Xool.
Mais leen laa bëgg a xam loolu noonu Mari Ndiago lan la ci war a xalaat.
Te gis nga
Ginnaaw Mari Ndiago am na solution pour ñi koy jox.
Boubs, damay lancer benn appel gouvernement bi. Ñu wax ak opérateur téléphonique yi ne ci dëkk bi. Su police bindatee réquisition pour ñu jàpp benn nit bu ay téléphone jàmbur ak wala nit ko la woo menacé la ak yooyu, ñu yombale leen affaire bi, affaire bi gaaw. Police ak gendarme dañuy dugal foofu pour bën a bu di rechercher benn nit, dina am ay 3 mois, 4 mois, kenn du leen tontu. Opérateur yi nag dañ fi war a nekk pour nit ñi, mais buñ fi nekk pour Pour am xaalis rek.
Pour am xaalis rek.
Nañ fi nekk pour nit ñi. Su police ñëwee bind leen ni leen sàcc bii dañ koy wër, lii mooy numéro téléphone am, lii ak lii la def, ci 24 heures yi ñu génne affaire yi jox police wala gendarmerie. Loolu dafa war a gaaw te dafa war a automatique. Jamono 2016 leen nekk, internet beeg yëpp, lépp yomb na léegi.
Lépp war a automatique.
Waaw, lépp war a automatique. Ut benn groupe boo xam ne ñoom ñooy liggéey force de l'ordre yi ci affaire yu mel noonu.
Dëgg la.
Xam nga, mais su fekkee kilifa la, su fekkee ki soxla réquisition boobu kilifa la, borom barke la, borom alal la, même pas 24 heures ñu génne, ñu opérateur yi génne ko. Mais su fekkee baadoo la bu mel ni Ndoye Bane la, affaire fa lay doxee lépp. Man ñaata yoon lañ ma bind, lañ ma woo menacé ma. Jour màggal gii rek benn waay woo na ma, menacé ma, lu ne mu wax ma ko. Émission bi nga def samedi na wax ko yéenay taal dëkk bi, yéenay yëngal dëkk bi, ah dinaa la def naka su noonu. Man ko mardi laa war a xëy 8 heures, 8 heures pile suñu fekkul buntu RFM baalu ma la ko. Xam naa ñu ngi may déglu tout le temps yëpp, maa ngi koy xaar ñëwul. Mais yooyu lañ war a bàyyi. Te kooku soo ko Loo da ngay
Léegi yow plainte nga yóbbu. Non, léegi da ngay plainte rek yóbbu numéro téléphone bi. Parce que léegi ñëpp identifié wu nañ.
Waaw, plainte non, man dugg naa, xam na am na loon benn logiciel boo xam ne tey soo duggee tapé numéro kooku, dina la jox Turam.
Waaw.
Tapé naa ko ba gis turam ak lépp, adresse am ak tout. Avant may dem police, defal naa ko sama bopp. Mais pour que am na ñoo xam ne mënuñu loolu.
Dëgg la.
Xam nga, pour que suñu ko demee defal ko, dem ci yenn opérateur ñu yombalal leen ko.
Dëgg la.
Ñu ñëw ci témoignage bi.
Témoignage, fait témoignage moom la.
Kii nii, ndaw see ñu rendi fële ca Pikine.
Ndeysaan.
Ka ko rendi, waa ji. Kii di wax mbokkam la.
Dëgg la.
Waaw.
Mbokku waa ji.
Mbokk waa ji la. Dafa am témoignage bu muy def ci waa ji.
Ndeysaan.
Waaw, parce que soo gisee temps yëpp mbokk ñee ñooy wax. Mais mbokk waa ji am na ko ma ci tajeel ba mu waxtaan ak man.
Ok.
Am yu ma wax ci waa ji. Ñu dégtal ko askan wi ñu déglu.
Asalaamaaleykum Ndoye Bane, man dama ñëwoon pour témoigner ci meurtre bi nga xam ne amoon na Pikine, muy xale bu góor bi nga xam ne dafa rendi mère bi jam doomam. Ñu ngi masawu waa kër googu, di leen siggil ndigaale bu baax a baax, ndax ñun ñëpp ñoo bokk naqar googu, ñun ñëpp ñoo bokk Pikine. Su doon suñu sago loolu du am bay am ci suñu njaboot, ndax xale bu góor boobu def loolu sama xeet la, sama mbokk la, sama rakk la. Muy xale boo xam ne tamit su ma jëlee téléphone di wax bay sañ a témoigner, mooy suñ ma woon sax ma teg sama loxo wax li ma ci xam. Su dee dañuy def peine de mort, su leen neexee tàmbale ko ci moom, waaye nañu xam ne nag innocent rey na, xale bu baax rey na, xale bu dul tox du naan, amul fréquentation bu bon rey na. Loolu nag la Yàlla dogaloon ci jëwam. Ñun mënuñu koo dindi, nit mënu kaa dindi, ndax meer boobu mu rey, meer boobu féete na ko fu ne, meer boobu defal na ko lu ne. Bàjjanam bu bokk ak papaam ndey ak baay moo ko jox meer bi pour mu dawalal ko, te bàjjanam googu xaritu meer bi benn bakkan la, te bàjjanam googu ko jox meer bi, su ko leeroon ne kim koy jox day ëlbatiku rey meer bi wala dina fa def lu ñaaw, du ko ko jox, ndax borom jom la. Xale boobu nag du siggi xool nit. Xëy na nag def na loo xam ne moom xamu ko, parce que 300 000 yooyu jógewul ci famille boo xam ne ay baadoola lañu. 300 000 yooyu su ko laajoon ay magam ñu jox ko, su ko laajoon bàjjanam mu jox ko ko, su ko laajoon nijaayam mu jox ko ko, su ko laajoon meer boobu mu rey meer bi jox ko ko. Loolu ñëpp seede nañ ko, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye nag comme waxoon na ne dina indi 300 000 yi pour warugar, 300 000 yi matul, gis na ci armoire meer bi xaalis, mu ne naa dem sàcc xaalis bi. Waaye bi muy dem, li leer ba leer Mooy paaka boobu mu gànnaayoo woon du pour rey mère bi moom moo ko tax a dem. Daf ko yóbbu woon xëy na pour su dee am na lu muy dajj mu dajj ko, su dee am na lu muy ubbi mu ubbi ko, waaye pas pour rey mère bi, ndax mère boobu fu ne féete na ko fa. Ngoram nag mère bi jàpp na ko, gis na ko, xëy na mu bañ mère bi yuuxu, ñëpp xam ne moom daa doon sàcc mère bi, moo tax mu def loolu mu def. Waaye ki nga xam ne dafa rey, ñu indi la police Pikine, ñëpp daw ci police ba ne def leen nànk, xale bii du jël, xale bii du rey, xale bii du def nii, ba policier yi ñoom mun leen seede loolu. Kon mooy doy na waar. Dem leen Pikine fi mu juddoo ngeen yaroo fa. Du xale bu jógee Gambie, du xale bu jógee Mauritanie, du xale bu jógee benn dëkk. Sénégal gii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee. Papam fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee ba génn àdduna. Yaayam fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee ba génn àdduna. Muy jirim, waaye nag nekkul xale bu soxla ba war a mën a tax mu def li mu def. Ñun nag ay mbokkam ñu ngi jaale waa kër Fatou bu baax a baax a baax, di leen jaale, di bokk ak ñoom naqar gi, ndax seen naqar la, suñu naqar la. Ñun ñoo bokk Pikine, ñun ñoo bokk métit gi, naqara ñu nañu ba ci kanamu Yàlla. Ah, su doon suñu sago, ah, kooku dara du ko dal sax ba suñu doom di bokk ci lii. Waaye nag li ñu mën a seede ci suñu aqulaay tàlla, ñëpp mën ko seede ci Pikine Icotaf boobu, ci garage clando yi mu doon ran, ci fépp, mooy xale boobu. Ah, ndogal am na de, waaye du xale buy rey de, du xale bu bon de, du xale buy tox, du xale buy naan, du xale boo xam ne dina siggi xool nit. Ba pare arts martiaux yooyu ñuy wax, maître kung fu, maître kung fu boobu li ko def, kung fu boobu bi mu ciy dugg, dem na ba nekk mag, dem na ba am ay 10 ans, dañ koy dóor ci mbedd bi muy jooy bay bëgg a dee. Su ñëwee taxaw ci bunt bi, yaay ji ne ko demal fayu wala doo dugg ci biir kër gi. Looloo tax finalement ñu dugal ko pour mu def benn art martial pour mun di mën a défendre boppam. Waaye waxuñu ko woon défendre bi pour mu rey ci kenn, loolu taxul woon nit ñi jóg. Ñu ngi jéggalu nag, man mi maa ngi jéggalu ci famille am yëpp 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 yëpp, ñu ngi jéggalu, ñu ngi tuub, ñu ngi jéggalu. Du ñu ñaan dara nguur, dañuy bàyyi ñu def seen devoir, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Kooku ñu rey, bakkanam googu moom gënul bakkanu ci ko rey. Kon nag comme ndogal am na, nañu leer daal ba leer, mooy na gouvernement xam, na procureur xam, na ñëpp ñëpp xam. Waa kër Fatou Mactar Ndiaye boobu, soo fa demoon interviewé leen, xëy na dañoo am naqar, dañoo am lu leen bett, dañoo am lu leen jaaxal, dañoo tiit. Mais ñoom demal nga interviewé leen, nga leen xale bi nan la mel. Maire bi xaas bu ne la ko doon yónni, fu nekk la ko doon yónni. Kon maire bi amoon na confiance ci moom. Te ñooñu nag ay politiciens lañu, du ñu tëb rek am confiance ci nit, dañ koy xam, di ko jàng, di ko seetlu ba mën a am confiance ci moom. Waa këram ñooñu mun leen seede xale bu yaru la, xale bu dul xool nit, xale bu dul wax, xale bu amul benn problème. Yéene wuñ leen loolu nag, yéene wuñ leen loolu benn yoon. Maa ngi jéggalu ci turu famille bi, di delluwaat di jéggalu, di jéggalu bu baax a baax a baax. Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Ah, ça c'est émotionnel.
Waaw.
Ah, c'est émotionnel et puis Waaw, c'est émotionnel.
Yàlla mi ngi noonu daal, mi ngi noonu.
Waaw, nu mu ko tëjee rek. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Waaw.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla suturaal ñu ñëpp, suturaal waa réew mi yëpp. Xam nga sutura ci la lépp ne.
Waaw, ci lépp ne, ci la lépp ne de.
Ci la lépp ne.
Sutura moom.
Ah, bu la Yàlla suturaalee, boo xëyee di nga am wér gu yaram.
Waaw.
Sutura di nga am dépense.
Waaw.
Sutura di nga nekk ci jàmm.
Waaw.
Sutura di nga nekk ci jàmm ak ñeneen ñi.
Mooy lépp.
Sutura daal mooy lépp.
Mooy lépp, mooy lépp, Mooy lépp.
Yàlla nañu Yàlla suturaal. Yàlla na ko Yàlla defal auditeur yëpp. Yàlla na ko Yàlla defal réew mi yëpp.
Amin, amin.
Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Waaw, nu mujjee ak sa élément.
Waaw, léegi élément bi.
Waaw, déglu nga ko.
Déglu naa ko, am na as tuut lu ma siy dindi. As tuut rek.
As tuut rek.
Waaw, suba ñu teg ko.
Tuuti rek la.
Waaw, waat bi ak beneen kii rek. Loolu rek laay teggi.
Waaw, non.
Waat bi, xam nga sëriñ yi waruñu bàyyi ñu leen di waatee noonu. Ah, du dindi waat bi, dindi leneen. Ah, et puis dindi ñaari yëf rek. Bu subaa ñu tegal leen ko.
Ñaar rek.
Waaw, ñaar rek, bu subaa ñu tegal, mais leen naa la ko wax de.
Waaw.
Mais affaire bu garaaw la.
Bu garaaw.
Affaire bu garaaw, mais suba moom, suba 8h45 moom ma tegal leen ko, incha Allah.
Ah.
Dinaa ko dagg léegi, monté ko léegi, suba 8h45 ñu teg ko.
Dégg ko laay jóob rek.
Waaw, suba moom 8h45.
Dina ko régler.
Waaw, 8h45 ñu teg ko, mais nag moom Fee la de.
Bagage la de ah.
Waaw, fee la de, mais suba rek ngeen dégg dëgg.
Suba tamit dinaa la indi beneen élément boo xam ni tamit ci yu mel noonu nii, yu mel nii la. Imagineel sa jëkkër tukki, nga dem doon wuti loo demee ngénte, kala ko sa càmmañ la doon jàppale ci ngénte li, nga am loo séq moom, jële ci biiru un mois, ci mois boobu sa jëkkër ñëw. Ngeen sa ñëw bu jëkkër ñëw def 3 mois, biir bi feeñ, mu yaakaar ne moo ko moom.
Dégguma li nga wax de.
Xale bi benn xaritam lañ doon takk. Bi ñuy takk xarit bi, mu woo jëkkër ji ni ko may mënuma fa yóbbu ndax kii bi may takk lu ne la ma defal. Jëkkër ji bañ. Ndaw si dem ci benn waaye càmmañam. Càmmañam ji chantage ko. Am fu mu jaar ak moom.
Dëgg la.
Fa mu jaar ak moom nag mu wan na ci lor. Mu dem hôpital, ñu ko da nga am ëmb un mois te jëkkër ji nekku fi. 2 jours, 3 jours, jëkkër ji ñëw. Bu jëkkër ji ñëwee nag def fi 3 mois. Jàpp ni ëmb boobu ëmbam la. Xale ba màgg na ba am 8 ans. Ndaw si rek moo xam ne jëkkëram même farwa sax.
Ak yow.
Waaw, ak man.
Ak ñun ni ko nar a dégg suba.
Voilà, ñoo xam ni jurul doom ji. Waa ji jurul doom ji. Farwa yëgu ci dara. Jëkkër ji yëgu ci dara.
Cey jigéen moo mystérieuse.
Doom ji am na 8 ans fi mu nii te kenn xamul nu mu def.
Mooy li tubaab di wax rek.
Lo
Tubaab nee na on est sûr à 100% d'être l'enfant de sa mère, mais on n'est jamais sûr d'être l'enfant de son père.
Ndeysaan.
Métti na.
Lu doy waar a ngi ni.
Gis nga yu mel nii nag
Xam nga ba jëkkër jaa ngi defar, mi ngi toppatoo doom jaag lépp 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 lépp. Ndekete yow.
Xam nga yooyu nag la plupart du temps
Mais ci l'islam mais ci l'islam mooy baayam de.
Kan mooy baayam?
Jëkkër ji.
Waaw, ci géño la ne. Ci buum la ne.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ah. Yow laaj nga ko oustaz.
Jarul laaj oustaz, loolu c'est des ay questions yu terre à terre la.
Non, damay laaj rek. Parce que xam nga.
Waaw, oustaz Mor a ngi déglu.
Yooyu.
Ah, oustaz Mor Thiam ngi déglu.
Aaya yeeg yooyu. Waaw, oustaz Mor a ngi déglu, da ngay.
Dañ naan su ko leeree ne jëkkër ji ba mu tukkee musu faa moy. Musta moy.
Déet, yeggali woo wax ji.
Su fekkee mus naa moy ca fa mu dëkk ba mu ne, doom ji doomam la.
Non, loolu yëpp mën ma ko comprendre ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm, après nga laaj ñoom ne aussi kii oustaz kee nu mu tuddati sa waa ji. Tayib. Ma Jóob Xari Mbay dafa dugg ci taxi, xaw ma lu mu fa doon def ba fàtte carte d'identité ci taxi.
Ma Jóob Xari Mbay, ma Jóob fas.
Waaw.
Ma Jóob.
Ma Jóob mu déedéet, ma Jóob Fari Mbay dina boobu dina ma neex. Ma Jóob Fari Mbay.
Non, dama defoon ma Jóob.
Moom fu ne lay dugg, fu ne.
Bàyyi fi carte d'identité am, sama xari la.
Borom dibi borom dibi bi.
Waa ju tërë di la.
Ah.
Ah, ki naan maa ngi koy gérer
Ma Jóob Fari Mbay, sa carte d'identité ngi nii.
andi- Na andi
quoi, xaw ma lan.
Leuz maa ngi nii yor Leuz maa ngi nii yore carte d'identité ma Jóob Fari Mbay, mi ngi nii ci man.
3 kilos.
Waaw.
Na fi jaar RFM jël ko, mais dama defoon ma Jóob bu Ablaye Mbay Peex.
Non, du moom, du moom. Du moom,
Ma Jóob ma Jóob fas, dégg nga, man la ma Jóob cheval.
Waaw.
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, bégee bégee rek.
Ah, jërëjëf.
Waaw.
Lisa, merci beaucoup. Lisa.
Waaw, ba suba incha Allah.
Lisa yeewul.
Day voyager.
Wala ma jox la café.
Non, yeewu naa, yeewu naa, yeewu naa. Dama defoon dafa am feneen fay daanele rek moo tax.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waaw.
Léegi dañuy jàll ci toute publicité.
Waaw.
Ñuy soog a jàll ci avisé communiqué yi.
Ànd ceeg soxna Naata Mbaye.
Non, kii nu mu tuddati, styliste ñëwul.
Ñëwul, ñëw styliste jógeegul Halle Berry jógeegul Touba.
Eh, nañu wax wax ji, jëkkëram daa ñëw ci màggal.
Waaw, jëkkër ji ñëw.
Leen wax ji.
Non, day màggal moom.
Wax leen wax ji.
Màggalam jeexagul de.
Ah.
D'accord.
Jëkkëram daa ñëw ci màggal gi.
Day Sant sëñ bi rek.
Wax leen wax ji. Ami Ndaw, ñun lépp la ñu xam.
Sant sëñ bi rek.
Ah.
Sant sëñ bi rek.
Sant rek.
Lépp ci màggal gi la.
Lépp ci màggal gi.
Waaw.
Sant rek.
Waaw.
Mais poids économique bu doy waar. Màggal gi. Économiquement amul morom. Ci mim réew.
Moom Wii.
Économiquement màggal gi amul morom.
Amul morom de.
Économiquement.
Amul morom.
Màggal gi amul morom.
Amul morom.
Ah.
Amul morom, amul morom.
Eh, gàmmu gi it xam naa ne noonu lay demee.
Waaw, gàmmu gaa ngi ñëw.
Ah.
Waaw.
Eh, vraiment sur le plan économique moom, sant Yàlla rek.
Looloo téye réew mi de.
Ah.
Looloo téye réew mi de.
Économiquement amul morom.
Waaw. Loolu ci boppam moo téye ñoo xam ne duñ xew yi mukk.
Dëgg la.
Seetlu moo seet nga loolu. Sunu sëriñ su baax si. Tiwaawan, Tuubaa, Njaasaan, Pir, foo ma ñoo xam ne duñu xew yi mukk. Seen maanaam lu la lu yàgg dëgg la. Ma sun seen baay ya, seen maam ya ñoo fi sos lii. Loo xam ne du xew yi mukk.
Dëgg la.
Ña fi la fi tubaab ba defoon ak yenn nit ñi lañ fi defoon, fàtte na leen bu yàgg, kenn du leen fàttali ko sax.
Dëgg la.
Mais xoolal ñii.
Ñuy xew yi.
Waaw.
Ma Maodo Malick, ñoom Serigne Touba, ñoom Maam Limaamu. Luñ fi ji.
Rek mooy dëgg.
Mooy dëgg. Dëgg du xeewi.
Dëgg la.
Loolu moo téye nag réew mi.
Dëgg la, am na solo.
Looloo ñu sëwee.
Les pliés.
Kon boo ku nar a def nakar su dul noonu, na nga rus ñooñu.
Dëgg la.
Naata mi ñuy woote de.
Naat.
Acca bismillah. Kon nag publicité, soxna Naata Mbaye soog a ñëw léegi léegi lay doon, incha Allah.
Agen comme Sissoko de Rawan Service. Le prix nous a permis de faire une formation en business model. Ensuite, il y a l'accompagnement financier de la Sonatel qui s'élevait à 5 millions.
Vous êtes une femme à la tête d'une start-up utilisant les TIC? Linguère Digital Challenge est fait pour vous. Jusqu'au 25 novembre 2006. Candidatez en déposant votre projet sur www.sonatel.com/LDC et gagnez jusqu'à 10 millions de francs CFA plus un an de coaching. Avec Linguère Digital Challenge, l'entrepreneuriat numérique se conjugue au féminin.
Wow! Oilibya se démarque à nouveau avec une super promo. Jusqu'au 31 décembre, bénéficiez de prix promotionnels pour vos appoints et profitez de nombreux cadeaux qui vous attendent pour vos vidanges. En plus, Oilibya vous offre un diagnostic approfondi gratuit en station avec la tournée de son laboratoire mobile équipé d'outils de dernière génération. Offre valable dans la limite des stocks disponibles. Oilibya, feel Africa's Energy.
Ak Sénégal7.com, kumpa jeex na tàkk ci lu àndul ak xaaral ma ñëw. Nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Nde fu mbir xewee nga yëg ko ci saa si, bu la neexeek sa téléphone, sa tablette mbaa sa smartphone.
Ci Sénégal mooy dëkku gaynde njaay, mooy sunu gaal.
Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag.
Yéen lay delloo njukkal Sénégal, lay delloo njukkal Sénégal, lay delloo njukkal Sénégal, lay delloo.